Sëggee, dégg nga, ba nga xam ne même bu sëggee ci dossier yi, base bi kenn du am yenn yu mu fii def. Liggéey boobu dafa des te ñoom defaguñ ko, dégg nga. Parce que Moussa, kaay ma wax la benn affaire de. Gis nga Sonko, lu xel mi rëy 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 ak lu ko Yàlla may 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 may, dafa am loo xam ne benn nit moo ko mëntu def, dégg nga. Am na loo xam ne faaw mu former ay nit yoo xam ne ñoo koy taxawu ci domaine boobu noonu. Surtout nag liggéey ci base bi. Bon, man fan yii maa ngi dégg ñu naan ay Pastef dañ leen di tuddee ay làmb.
Waaw, kii di su ma fàttewul turam la, responsable la ci biir Pastef, moom lañ dénk FAISE. Defe naa làmb ji war a dox fan yi ci diggante Liss Ndiago ak ki nga xamante ni moom mooy mbëru Ndakaaru bii di Ada Fass, moom lañ ko tudde. Basketteur bi la.
Bu fekkee Khoureychi la.
Waaw, Khoureychi Thiam.
Warul def loolu.
Waaw, gis nañ ci affiche bi.
Warul def loolu.
Ñu tuddee bis bi
parce que loolu c'est la première fois ci régime Pastef ñu jël ay directeur di leen tuddee ay làmb. Loolu bokkul ci doxalinu Pastef. Gis nga, dérive boo gis ci benn lay tàmbalee.
Yow da nga contre que.
Dama contre loolu. Man ànduma ci.
Muy moom ak ku mën a
ak ku mëntu doon fi situation réew mi toll.
Làmb.
Non, fi situation réew mi toll, amul benn ministre bu Pastef wala benn directeur bu Pastef bu ñu war di tuddee ay làmb ak yi affaire caaxaan yi. Dëkk bi ci liggéey la ñu toll. Dañu toll ci crise, dañu toll ci nit ñi takk seen biir. Dégg nga, Khoureychi li mu daj ak li mu xeex warul woon nangu ñu koy tuddee ay yooyu. Même bu ci dara nekkul, rafetul ci déggin, rafetul ci déggin. Waaw, parce que dañuy dem fële, nit ñi taxaw fii di takk micro di la wax naan yaay lii, yaay lële, yëfi caaxaan yooyu noonu du yoon. Man jàpp naa ne fi réew mi toll actuellement, ñoom waa Pastef bu ñu doon moytu benn, dañu war a moytu fukk. Léegi lan mooy sa différence ak ñi fi jóge? Dañ lay tuddee bis ñëw di la bàkk, di la wax yoo xamante ni li ci ëpp dara du ci dëgg. Boo yorul woon poste bi nga yor, duñ la ko tuddee. Boo yorul woon koppar yi nga yor tey, état jox la ko, duñ la ko tuddee. Ki lay tuddee bés yooyu noonu am na lu mu bëgg ci yow, dégg nga. Est-ce que li nga leen jox yow yaa ko moom? Bi nga yoragul woon poste bi, mos nañ laa tuddee làmb? Mosuñu laa tuddee dara. Il faut nit ñi yeewu. Koo xam ne ba nga yorul benn poste kenn tuddeewu la dara, boo yoree poste bu ñu la tuddee dara, daa am lu ñu bëgg ci yow. Loolu Pastef nañ ko régler benn yoon. Waaw, loolu nañ ci teel a jóg, dégg nga, nañu teel a jóg ci yëfi caaxaan yooyu noonu.
Ok, waxtaan wi de dox di wéy. Bu fekkee amoon leneen loo ci dolli, imam, ci wàllu woowu, dafa am loo xam ne keroog bëggoon nañ la ko laaja ci tukki gi président Diomaye amaloon fële ci États-Unis. Trump boole ko ci njiitum réew Afrique yi nga xamante ni juróom lañ, dalal na leen. Loo ci jàngate? Parce que ñu bëri jàpp ni est-ce que Trump waroon na leen woon accueillir noonu ak ni mu photo ak ñoom? Waaye li ci gën a am solo tey, gis nañ ni porté na fa vraiment benn discours ak benn message boo xamante ni li ci Trump indi comme réponse mën nañu rafet njort. Yow, boobu le voyage ak retombées yi nga xamante ni yaakaar nañ ko ci, parce que souvent tamit des fois dañuy topp yenn actualités yi ba duñu bàyyi xel yi nga xamante ni am na solo ci réew mi, parce que njiitum réew mi génn ngir wuti dara pour réew mi tamit mat na waxtaane ak li ci réew mi war a am.
Moussa, mooy li may wax toujours rek. Gis nga Ousmane Sonko, Yàllaa ko barkeel. Saa Waaw, saa yoo ko buggee yëkkati suufeel rek, Yàlla gën koo yëkkati.
C'est-à-dire?
Mais dafa am sew-sew boo xam ne dafa am ci lu Trump wax, mais loolu Sonko la tàgg. Waaw, parce que nee na ko régime bi fi jiitu woon doon nañ la jéem a sonal. Loolu régime bi kan la doon sonal?
Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko. C'est-à-dire régime bi fi jógee, liñ la def ak liñ la doon kii.
Guide projet bi.
Waaw.
Ousmane Sonko.
Waaw, loolu la.
Moo porté woon combat.
Waaw, kon c'est-à-dire que tey Sonko jaar-jaaram dafa yegg fépp ci àddina bi. Comme président bee toog nag da koy tudd te ci parti bi la bokk, mais loolu Trump Sonko la doon waxal. C'est-à-dire que gis nga Moussa, il faut ñu nangu tey Ousmane Sonko tey niveau bi mu yegg ci niveau international ak fi ko nit ñi teg, loolu Yàlla moo ko def. Loolu xéewalu Sénégal la. Sénégalais yi bu ñu am ak rëy, bu ñu am ak iñaan ñenn ci ñoom ba loolu ñu koy bañ a wax. Sonko Yàlla yëkkati na ko ba pare. Loolu il faut ñu koy nangu. Dafa jaay Sénégal. Moom laa leen wax bi muy dem Chine.
Mais jëwam da ko faa jiitu. Taxawaayam fu mu war a dem tey ci àddina bi tey, jëfu Sonko jiitu na fa Sénégal ba préparer terrain bi. Donc loolu la leen. Beneen bi aussi, Trump, ñun ñëpp xam nañ ni muy doxalee nit ñi. Torox wala toroxal la moom, toroxal président, loolu mbiram la. Waaye keroog Bassirou Diomaye, lu mën a xew, gis nañ loo xam ne moom am na ko ci Trump lu ñeneen ñi amul. Dëgg la wala du dëgg?
Luy secret loolu?
Waaw, loolu mooy wuude nam la gisee la lay ëwalee, dégg nga? Te suñu jaar-jaar ci combat bi, xeex bi dafa métti ba ñëpp xam ko. Beneen bi, ñun ay démocrate lañu, yaa ngi dégg? Démocratie boobu noonu di am ci réew mi, loolu benn jumtukaay la boo xam ne foo ko tàllal ci àddina bi dafa kii. Beneen bi, Sénégal ñëpp ko soxla, Moussa. Sénégal moom moo war a xam boppam, xam li ko Yàlla defal, mais tey àddina bi yëpp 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 dañ ko soxla, voilà.
Imam, dafa mel ni li ñu amoon ci waxtu daf nu dab, te waxtaan wi laataa ñu koy yëkkati saa su ne am na loo xamante ni dañ ciy dikk ak yow. Mooy li ngay baaxee internautes yi, moo xam développement personnel la ci li leen di dimbali ci seen bopp. Moo xam tamit ñaan la mu doon yóbbal goo xamante ni dafay lijjanti seeni problème. Yaay xool daal tey li nga leen di baaxee mu war leen mën a jëriñ, ndax émission bi bu lépp jàllee tamit, ñu bëri dañuy rafetlu saa su ne taxawaay coaching en tant que coach bi ngay taxawee ci seen xalaatin, ci seen nekkin, ba ci seen jëfin.
Waaw, dëgg la.
Waaw imaam, tey balaa ñuy tëj jotaay bi, looy baaxee soppeek xarit yi nga xam ne ñoo safoo bi la jotaay?
Waaw, balaa ma lay wax li ma lay baaxee, damay waxtaan ak sunu sëriñ bu baax bi, Sëriñ Abdou.
Macha Allah.
Actuellement mu ngi Europe, ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
Tabarakallah.
Di ñaan mu ñibbisi ak jàmm. Di wax ne Sonko bi mu defee sortie bi, ñu baree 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 bari dañ doon laaj fan la ñuy jaayee carte de membre Pastef. Waaw, maanaam sortie bi dafa, xam nga nit day dëggu, maanaam dëggu gi nit ak lu mën a xew, waxal dëgg. Waaw, léegi tey ñaata nit ñoo taxaw, ay junni junni nit ñu ngi xaar rek ñu ubbi njaayum carte mi, ñu dem nekk membre ci Pastef. Loolu dëggu gi nekk ci kilifa gi moom moo ko def. Donc jàpp naa ne sortie bi am na njëriñ boo xam ne amal na ko Pastef. Beneen bi aussi, Moussa, waa Pastef yi ci seen bopp, lii dafa baax ci ñoom, parce que nit da nga koy teel a delloo si balaa muy téppéeral. Il faut ñu ne la yemal sa place, xamal fi nga war a yem ak fi nga wartu yem. Dellu si leen yéen ñëpp, ngeen dellu ci kilifteef gi. Loolu discours bi indi na ko ci ay njëriñ daal. Ma jàpp ne loolu lu ama am solo la.
Macha Allah.
Li may tëjee nag, Moussa.
Parce que surtout imam, loo xam ne peut-être cri de cœur la, wala lu ma bëgg nga, ndax sa kàddu gën a porté pour askan wi ñu bàyyi ci xel. Danoo gis phénomène wu donte jamono yi nekk na à la mode, mais dafay gën a intensifié ba def ci indi ay gàllankoor ci jigéen ñi. Mooy li ñuy tuddee léegi chirurgie, yokk say cër, waaw, moo xam surtout ci soxna yi, ba daf ci indi ay effets secondaires yoo xam ne mal détail. Ndax jullit war na yokk ci jëmmam lu wuuteeg ni ko Yàlla bind, ba ñoom léegi sax dañ koy def à la mode, ndax léeg-léeg soxna yi nga xamante ni am maa jàpp nañ ni jekkuñu, léeg-léeg dañuy bëgg a forcer à tout prix ñu am melokaan woo xam ne ku leen gis boole leen ci ñu jekk ñi. Loolu nekk phénomène ba nga xamante ni mi ngi bëgg gën a lëmbe, ndax lëmbe na réew mi ba noppi. Imaam, loolu moom bëggoon naa ci nga interpeller ci nit ñi, ñu posé waale ci débat. Loolu ana la ci diine
wax? Te ñoo bàyyi ba beneen, parce que man lii xawma ci dara de.
Ah, kon baax na. Maanaam ñiy yokk ci seen cër dara.
Waaw.
Dafa nekk à la mode, waaye ba tey mën nañ ko denc dossier bi.
Waaw.
Ba ba jamono.
Léegi buñ kii Ma sàkku ci xam-xam daal, gën a xam.
Voilà.
Yëf yi nan la demee, waaw.
Li ci waaw, parce que nekk na à la mode. Te sunu sœurs yi, sunu jigéen yi, bëri nañu ci gàllankooru. Wax dëgg fa Yàlla, sunu yoon nag ci vie ku mu mën a doon. Waaye tamit bu nu bokkee réew mi am ma boo gisee lenn les conséquences yi dafay faral di jur jafe-jafe. War nañ mën a alerter daal. Ku ne doyloo ni la Yàlla binde. Boo amee loo ci yokk tamit, na doon loo xam ne daa mënta ñàkk, te loolu wàllu médecin yi la. Xëy na wàllu faju la ak yooyu noonu. Waaye ci sa coobare bopp jàpp ni ma Yàlla bindee gënul wala rafetul.
Ba da nga bëgg mel yow ni nga jàpp noonu nga war a mel, ba ay gàllankoor di la ci fekk. Ëpp naa def loolu laa ci jubluwoon.
Waaw.
Ma bala nga.
Waaw, mais yow li nga wax, yow wax nga lépp fi ñu toll nii. Yow fi mu nekk nii, yow sax li nga wax dama cee jàng.
Man laajkat la, yenn kilifa yi nga xamante ne souvent.
Bul fàtte ne yaay Kanka Moussa.
Moom.
Donc xam nga diine yi, Moussa, nit ñi ni ñu ko jàppee ne dafa yomb, yombul.
Diine gi.
Waaw, maam, c'est-à-dire que du lu ne rek nga wax ci. C'est-à-dire balaa ngay wax mbir day fekk nga pegg ko, nga xam ko, am élément yëpp, gëstu ko. Comme xawma ci dara nag, wax dëgg Yàlla, li ngay wax ni lu. Waaw, man bokkagum. Waa léegi loolu dañuy koy gëstu rek. Waaw.
Waaye nag rafetlu naa sa réponse bi ah.
Waaw, ah, xawma ci dara.
Waaw, humilité intellectuelle baax na.
Waaw, damaa bëgg daal.
Du da nga cee xamul dara rek, waaye xam naa imaam li nga ci jublu jàngale. Ba tey baax Ba tey baax.
Dinaa ci gëstu. Bu soobee Yàlla.
Waaw.
Dinaa ci gëstu kañ moom.
Waaw, man moom xam nga xaarandil nag lu ne, xam nga Moussa moom dëgër fitam.
Waaw, nii baax na.
Fu ne lay dugg, lu ne lay lijjanti.
Wallaay, nii baax na.
Fu ne lay dugg te imaam looy may gaay nag ndax poos yi am dara.
Waaw, li may Waaw, li may may gaay
li nga xel yi dal. Am na ñoo xam ne jamono da leen di neex a yóbbaale ba dañuy perte espoir daal. Te ëpp naa def ci nit.
Waa kañ, jërëjëf. Loolu nag lu gàtt la.
Waaw.
Nit ñi ñu ngi koy wax sax, waaye duñu xam dayo bi mu am. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne lu mat 19 saxaaba, ñoom ñëpp, yonent bi wax na ci ku nekk ne ko del bari looy wax laa xawla wala quwwata illa billah.
La xawla wala quwwata illa billah.
Waaw, laa xawla wala quwwata illa billah. 99 ci ay saxaaba, ku nekk yonent bi digal na la lii ndax importance bi.
La xawla wala quwwata illa billah.
Waaw, te ku nekk circonstance yi ñu la ko digalee bokkul ak sa morom. Ñii dañuy am problème mu ñàkk, ñii am problème mu balaa, ñii am problème mu stress, ñii am problème mu nangam, problème, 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 ñii am problème mu njaboot. Boo ko waxee rek mu ne la baril, barilal. Am yeneen riwaay yoo xam ne akthiru, yéen jullit yëpp laa wax, baril leen, de leen baril lu ngeen di wax laa xawla wala quwwata illa billah. Nee na kanzun min kunuzil janna, trésor la ci trésoru aljanna yi la, waaye bunt la ci bunti aljanna yi. Li ci nekk ci tiyaabu dafa bari. Waaw, soo nekkee ci tartar, jamono yu tar mu dëgër ci yow, bari looy wax la xawla wala quwwata illa billah. Soo feebaree mbaa ak ñàkk wala sa njaboot wala nga nekk ci difficulté wala ñu jàpp la nga nekk ci kaso yu mel noonu, del bari loo wax la xawla wala quwwata illa billah. Incha Allah boo koy def, Yàlla mën na la dimbale. Li muy firi nag, Moussa, mooy ñun amuñu pexe, amuñu kàttan, lépp Yàllaa ko moom. Amuñu pexe, amuñu kàttan.
Jaam dafa war a delloo lépp ci
Waa, delloo lépp ci Yàlla. Loolu la la hawla wala quwwata illa billah. Seydina Abdullah Ibn Abbas daf doon wax ne amuñu benn pexe ci def ndigal Yàlla yi wala ñu am benn kàttan ci bàyyi tere Yàlla yi lu dul Yàlla moo ñu dimbali. Moussa, ñun amuñu pexe. Pexe bu sottee Yàlla la soob. Loo am am kàttan ba def ko, nit am na kàttan def ko te sottiwul. Kon lépp Yàlla la.
Kon Yàllaa fi ne.
Yàlla rek moo fi ne. Waaw, yow doo gis sa kàttan, doo gis sa mën-mën, doo gis sa xam-xam, lépp da nga koy delloo Yàlla. Mbir lu mu rëy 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 rëy, Yàlla am na kàttanu soppi ko. Mbir lu mu xat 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 xat, Yàlla am na pexe yu mu ko dindee.
Alimul xaybi wa shahaada.
Donc loolu laa xawla wala quwwata illa billah di tekki. Kon nañu jël suñuy mbir yépp delloo ko suñu borom, incha Allah.
Kon mbokk yi, nañ doon loolu lépp rabbana.
Waaw.
Waaw, defe naa imam.
Waaw.
Du ñu doyal.
Waaw.
Waaye ndem lu tëgg tas.
Waaw.
Yàlla bu mu doon suñu altine gu mujj.
Waaw, amiin yaa Amiin, amiin yaa rabbi.
Nañ ko teewee ay altine altine. Nga ñuy gunge.
Amiin.
Ci laaj ak tontu.
Amiin.
Ci tolluwaay jamono.
Amiin yaa rabbi.
Di ci jaajëfal Ismaël.
Amiin.
Ak njabootam gépp gi mu amee ci équipe technique ba. Waaye di ci baaluwaat ak yéen ñi ñuy seetaan.
Waaw.
Ngeen jéggal ñu ci sunu matadi.
Waaw.
Yéene gi daal mooy gunge leen saa su ne ci xibaar yi wér te wóor, waaye ci waxtaan yi am solo.
Waaw.
Ak imaam Mouhamadou Al Amin Dramé.
Waaw.
Sunu soppe di sunu xarit.
Waaw.
Di bàyyi xel ñëpp ñi nga xamante ne soppeek jotaay gi lañ.
Xanaa rek di leen wax ni l'actualité est en continu sur Sénégal 7. D'ici là, portez-vous bien. Kon beneen altine, incha Allahu rabbi, ñu dikkaat ngir waxtaanee waat tolluwaay jamono, di leen baaluwaat ak bu baax a baax. Kon mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaam.
Jërëjëf.